Salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.
Sëñ Muntaxa Mbàkke, Sëñ Muntaxa fu ma tegtal rek, foofu mooy sama yoon. Waaye nag am na lu ma junj. Lan ma jund mooy foo nekk na nga liggéey si jàmm ak juboo sax Sénégal. Looloo tax maa ngi woo képp koo xam ni yaa ngi bëgg takk, yaa ngi bëgg teg sa ndënd, bëgg laaj poste député, nga jiital ni Sénégal ku ko bëgg ku nekk jàmm la war jiite. Du tax na nga taxaw wane ni bokkuloo gis-gis ak ñi nga xam ni ñoo nekk si réew mi, bokkul taw, du tax nga wan ni ma ëppale mbooloo. Waaye nag góorgóorlu doxe jàmm. Réew mi, képp koo xam ni wootewuloo ko si jàmm, su Yàlla dogaloon sax nga jot ko, doo ko jariñoo. Jàmm moo jik Sénégal, ndax mag ñee ko fi def. Mag ñi dañu sonn ngir réew mi am jàmm. Seet leen Sénégal si koor gi, nan la ñu doxale, nan la ñu dunde koor gi, gëm Yàlla gu mat sëkk, kennal Yàlla gu mat sëkk. Kon kennal Yàlla ak gëm Yàlla àndul lu dul woote jàmm. Nanu góorgóorlu woote jàmm.
Ndax daa bokk ci législative yam déet?
Déedéet, bokkuma fenn, doo ma gis ci benn liste. Ba fii nu toll laa la wax. Ndigal li ma am mooy nekk guma fenn, wootewuma fenn. Lu may def li nekk ndigal moo ma koy def loo. Ndax sëriñ bi kat dafa ni ma: gisuma la ngay taxawal parti, lu ma la gis mooy ngay liggéeyal peuple. Peuple bi la wax, peuple bi. Peuple bi nag maa ngi si biir. Moo tax maa ngi toog di woote jàmm, di déglu sëriñ bi.
Papa, yàqante bi am ci dëkk bi, waxante lu ñaaw li, ngay taalib Sëñ Tuubaa, ban message nga ciy lancé?
Man kay mësuma jóg si woote jàmm si réew, ndax man mi daan teewal Sénégal bitim réew si fànn yu bëri, bi ma nekkee ministre, ministre yu bëri, xam naa ni Sénégal sunu capital bi ëpp doole mooy jàmm. Pétrole bii noo seenu, su fekkee ni jugunu taxaw si saxal jàmm Sénégal, daw fitna, duñ ko jariñoo. Waaye nag la Serigne Cheikh Sidi Makhtar lay wax rek, réew mi kenn mënu ko taal. Déedéet, mag ñi def nañ fi loo xam ni ku ko jéem taal yaay yàqule, waaye kenn mënu ko taal. Du tee nag nit ñi laaj seen sañ-sañ. Kooku Yàlla moo def ni langue politique ku koy samp ku nekk da ngay wax maa gën le programme, man maa gën si Sénégal, lii mooy sama sañ-sañ ak sama wareef, danaa ko laaj. Waaye nag nan ko def si jàmm. Sénégalais yi de, man maa ngi leen di ñaax, képp koo xam ne dafa bëgg taxawal fitna wala yaakaar ni fitna lay yore réew mi, maa ngi leen di ñaan ñu xoolaat seen bopp, seen diggante ak kooku. Képp koo xam dafa jóg ni jàmm lay doxal, dama bëgg Sénégal naat, dama bëgg Sénégal naat, te Sénégal mënul naat lu dul si jàmm, kooku nanu jàpp ni mën na bokk si ñi man yor réew mi. Waaye am naa sama gëm-gëm, moom mooy mag ñi ni nu sonne si réew mi, du nu seetaan mukk li dal yenn réew yi bëgg tàbbi si ñun. Tey seetal Sénégal, jàmm jëkk Yàlla jox. Ana Mali fitna yi fi nekk, ana Guinée fitna yi fi nekk, ana Burkina Faso fitna yi fi nekk, ana réew yi fi nekk fitna. Yàlla may nu jàmm. Jàmm jooj nan ko def suñu capital bi jëkk. Teewul nag démocratie am, teewul nag lii la nu bëgg, teewul nag lii mooy sama wareef, teewul ma may laaj li war. Loolu yëpp ànd naag doxalin réew. Waaye nag dama koy laaj ci fitna wala taxaw naa def lii, kooku Sénégal du fi dox tey, du fi dox ëllëg.
Ba léegi dégguñu la, sunu papa, ci loolu da ngaa bëgg a toog bàyyi ak peuple bee la yaakaar di la bàyyi xel. Dégguñu la, dégguñu la.
Moo tax fu ma waree wax rek jëmale sama bopp si peuple bi, mu wax jëmale sama bopp si peuple bi, di leen ñaanal jàmm, di leen yéene jàmm, di yéene Sénégal jëm kanam. Waaye nag li si des moom ndigal a ma tënk.
Sëñ bi lim ma wax ba ma demee di ko tàggu ni ko dama bëgg samp parti politique, dafa ni ma man gisuluma la si parti politique, ni ma dara nekku si nag aayul, waaye lu ma la gis mooy nga jug liggéeyal peuple bi. Man fu ma nekk nag loolu laay joxe, mooy lépp loo xam ni njariñu Sénégal la, njariñu sénégalais la, mën na jëm Sénégal kanam, mën na tax Sénégal jàmm gi gën sax. Loolu foo demee daa fekk ma dikkee. Loolu rek mooy sama taxawaay.
Sa diggante ak Serigne Touba, ku ne xam ne taalibe Serigne Touba nga. Serigne Touba lu mu la defal?
Ah, sëñ Touba de li ma defal bëri na. Ku ma gis rek xam ni man maa ngi sant sëñ Touba. Te ba pare nag may doxe ni sëñ Touba bëgg. Xam nga sëñ Touba bi mu sampee taxaw woote, bi mu jotee wérdam, wootewul almbakkiyu, déedéet. Lu mu woote al muridu la, képp ku bëgg nam si, képp ku bëgg jëm si Yàlla. Moo tax murid la, waaye Yàlla may na ma këru diine yépp laa bokk. Kër gu ma fa dem ñu jox ma teraanga jon may Tuubaa di jox. Kon nag wax dëgg Yàlla, man maa ngi sant Yàlla bu baax, waaye nag maa ngi dellu sant sama yaakaar Cheikh Ahmad Bamba.
Yàlla na nga mucc, Yàlla nga gudd fan.
Amin, amin, ñu bokk ko.
Dama laa bëgg ngeen li nga doon taal Sëñ Tuubaa.
Ñu bokk, jërëjëf.
Sa doom di sama xarit aale di suma xarit.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi koy ñaanal jàmm. Li may ñaanal, maa ngi koy ñaanal Sénégal yëpp, maa ngi koy ñaanal ñu nu bokkal réew mi yëpp. Yàlla na Yàlla defal leen li nga ñaan, mu defal ma la ko, defal la ko.
Salaamaaleykum. Ki waaw, waaye siyaare ak baalu àq rek.
Waaw. Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Ah, ñoo ngi balu àq ñëpp ci bésu iitu tey bi, di bal àq ñëpp, di sant suñu borom, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di sant sama turandoo Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Mbacké Khadimu Rasul, di ziar ci bés bi nga xam ne tey bésu pardon la, bésu baal. Ñoo ngi génn ci weeru Ramadan, di weer bi gën a important ci weer yi ci suñu diine. Ci la Alxuraan wàcc. Ñu di nekk nag ren ci contexte bu particulier, ndax ren ñun jullit yi dañuy doon woor, suñu mbokku chrétiens yi di woor. Loolu ñoom Pâques bërki dem boo ñaay la ñu pare. Loolu nekk xéewal, ñu lay ziar it. Donc kullu doomu aadama bu gëm, ndax tey bés la pour ñun, bésu balonte, wante bés la it pour suñu mbokku chrétiens yi. Donc loolu it ñu leen di ziar, di ziar réewu Sénégal yëpp, di ci jiital it ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, di sama xarit, di sama patron, di président Macky Sall. Ñu koy ñaanal Yàlla bàyyi ko ci bopp réew mi, mu continuer liggéey bu important bi nga xam ne moom la sumb ci réew mi, di liggéey boo loo xam ne développement moo ko tax a jóg, defar réew mi, defar jikko yi pour réew mi continuer marcham vers léegi ñuy wax émergence. Ah, di ñaan it Yàlla def jàmm ci réew mi, ndax kenn umpuwul ne moom laa doon wax sànq, kenn umpuwul ne àdduna bi fi mu nekk jaxasoo na. Soo taaloon télé yi léegi gis réew yuy guerre, nit ñuy faatu, guerre mondiale sax dégg nañ ko fi, guerre nucléaire dégg nañ ko fi. Bu ñu tolloo nag ci jamono yu mel nii, li nga xam ne moom la ñëpp war a jóg di ci liggéey mooy ak dal. Ak dal nag mooy stabilité. Yàlla na Yàlla def stabilité ci suñu réew, stabilité politique, stabilité institutionnelle, stabilité économique, stabilité sociale ci réew mi, ndax ci la jàmm ak stabilité ci la lépp xaj. Soo ko de amul cim réew, Ala kulli haal di nga liggéey wante du feeñ. Donc Yàlla na ko fi Yàlla def ci lii ñuy dëgmal, nga xam ne ay jongante la. Yàlla may ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim ak jàmm, génn ci ak stabilité ak jàmm ak dal. Jërëjëf.
Gis-gis ci tolluwaayu réew mi, dund bu seer beeg jafe-jafe yi kenn ku ne di wax. Sa gis-gis ci tolluwaayu réew mi, dund bu seer beeg jafe-jafe yi kenn ku ne di wax.
Loolu du ci réew mi, moom laa doon wax léegi, mooy tolluwaayu àdduna. Ndax bu ñu nee guerre mondiale, daanaka nit ñi di ko redouter, loolu day andi li ñuy wax ci économie tension sur les prix. Tension boobu nag nga xam ne ci njëg yi moo am ci àdduna bi, ba nga xam ne tey kuy tabax fer fu mu daan jógee Ukraine, léegi soo bëggoon tonu fer lu mu gàtt gàtt di nga fay 690 000 hors taxe. Tey ku bëgg mburu di nga am jafe-jafe, ndax fu blé ba daan jóge Ukraine. Donc guerre looloo tax ma ne la àdduna bi ni mu tëddee tey, li ñu war a ñaan ñun ñëpp ànd ci mooy ak dal ak jàmm ci àdduna bi, jàmm jooju law ba ci suñu dëkk.
Nan la mën a def ba réew mi stable, kenn ku ne ci jàmm?
Réew mi defe naa ne kii nga xam ne moom lañu Yàlla booleel muy suñu président, moom mi ngi ciy liggéey. Démb rek gis ngeen secrétaire général Nations Unies ñëw fi, wante fi mu ne ci biir jumaa lañ ne. Waaw, ci biir jumaa nag tey bésu it la, nañ delloo si xel yi. Waaw, balonte àq d'abord, ñaan suñu borom, tey bésu ñaan la. Waaw, li ci des suñu ci tolloo incha Allah dinañ ci wax.
Jërëjëf.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil